Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Kon maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baal ak di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu Sëriñ Mountakha Mbacké bi nga xam ne moo fi teewal mu, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko, di nuyu Sëriñ Laye Niass, Sëriñ Xaadir, di leen ziar, di rafetlu sa déplacement bi nga ñëw, déplacé nga ñëw seet si ma.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, tey waxtaan bi dañ koy dooree ak wàllum ñaan Yàlla. Sa digganteeg ñaan Yàlla, ndax gis nañ ne maanaam résultat yi ngay am dafay ala dawme. Ñu koy waxee. Sa digganteeg ñaan Yàlla.
Non, xam nga tey, comme ni la waxee, sant Yàlla. Xam nga tey bu la Yàlla mayee ngay dimbali ay doomu aadama ñuy gis ñaan moom, wax dëgg Yàlla, ku wax amul da ngay wax dañ laa ñaanuwul, mais ñii ñaan bal tey ñu nga ñaan. Man li ma gëmul mooy ñi nga xam ne dañuy toog dama non ñaan amul, ñaan amul, déedéet, da ngay wax damaa gisul liñ la ñaanal. Mais man ñi nga xam ni damay ñaan ay nit nekk multimilliardaire, di am ay milliards, di am ay milliards, milliards, milliards di ma ko jox, man xam naa ne ñaan am na. Tey bu ma neexoon suba suba damay bàyyi ñaan, parce que Yàlla teral na ma si, am naa si ay milliards, am naa si ay kër, am naa si ay oto, am naa si lépp lu ma si bëgg am, am naa ko. Tukki naa si fu ma bëgg tukki, dem naa ba si naar yi di leen si ñaanal, dem naa ba si naar yi di leen si ñaanal, dem naa fu nekk di leen si ñaanal. Kon man wax dëgg Yàlla, sant Yàlla moo ma war. Kon li ma la waxee rek, xëy na man maa bëggul toog, parce que damay bañ bis yow ma xiyaamati Yàlla di ma laaj sa ñaan yooyu, sa xam-xam yooyu ma la dénk, lu tax séddoo si jaamu Yàlla yi. Boobaa ma du ma am lu ma lay. Mais bu nekkuma loolu, bàyyi naa ñaan bu yàgg. Mais comme ni ko waxee, ñaan comme ñaan Yàlla lu am la, ku koy weddi da koo xamul. Man Yàlla teral na ma si te wallaahi azim, ñaata nit ñoo laa si samp ni nekk ay multimilliardaire, ñaata doomu aadama laa si def ay multimilliardaire, ñaata nit ñoo si tey, ñaata ñoo xam ne dama lay fekk ñu ñàkk, ñoo ko États-Unis wala France wala Italie wala fu nekk, te tey ñu ngi nekk yor ay milliards milliards. Kon ku lay wax loolu amul, dala nax. Man esaani man xam naa ko, parce que tey sama bopp laa ko essayé ba pare. Xam nga ay mbir yoo xam ne boo ko essayé sa bopp ba pare ngay xam ne lii baax na wala baaxul. Mais man dama ko essayé sama bopp te xam naa dox na, te insha Allah rabbi dina gën a continuer. Est-ce que xam nga ay junni junni doomu aadama laay ñaanal?
Macha Allah. Mais sëñ bi, si biir loolu, ci ñaanu xaalis, ñaanu milliard, ñu gis ne am na kilifa bu mag boo ñaanal, waaye bi ñu ko ñaanalee mu am ay milliards ba tey ñu toll nii nag coow li da ko topp lool. Waaye tey ñu bëggoon xam exactement ndax yow sax ñaan moom koo ñaanal rek noonu la ko coow li toppee wala?
Xam nga, ça dépend si nit ki. Fekkee nit koo xam ne am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy am alal, mais dañuy bëgg bayre, bëgg gis leen ma bëgg lee bëgg nii. Ça dépend si yow. Fekkee yow da ngaa bëgg nit ñi gis la, nga gis nit ñi xam ne yow yor nga ay milliards, loolu mooy feeñ. Fekkee da ngaa bëgg làqatu nag, lépp calme, lépp nekk discrètement, loolu mooy am. Ça dépasse nit ki rek.
Kon yow sa ñaan da nga koy àndaale yeneen.
Damay àndaale yeneen bayre, nga xam ne foo dem di fonk la, ni respecté la, fonk la, teg la fi kawe. Sa loo wax dañ lay déglu, loo bëgg moom lañ la defal, foo jaar mu am bruit. Sama ñaan noonu la mel. Foo jaar dina xam diw jaar na fi, foo ñëw dina xam ñu diw ñëw na fi.
Moo tax waa ji topp na ko de.
Ah, loo gis, parce que comme ni ma waxee, àdduna moo demee noonu. Man sama mbir du ma yam rek si ñaan la. Dama la ñaan nga am bayre, nga am wërsëg, nga am teraanga, nga am jàmm, te kenn du mun si yow dara. Te ku la fexeel wala bëgg la liggéey wala bëgg la yàq, te ko passé kawam. Te dama la defaraat ne loo xam ne da lay aar. Xam nga loolu dañoo toll si ay jamono yoo xam ne nit ñi soxor nañ, nit ñi bon nañ, nit ñi ñu leen neex li def, lu ñu xam defal la. Te ku nekk am na ay noonu. Àdduna amul kenn ku si dund te amu ay noonu. Len moo mën a am mooy sa am-am, wax dëgg Yàlla, bañ a nga bañ a am. Mais bis bu la Yàlla defee nga am, si ngay amee, si ngay xam ne am ngay noonu. Est-ce que xam nga ni ñu bari balaa seen noon di feeñ faa ngi am? Parce que boo amagul di nga xam am nga ay noon, mais boo amee di nga xam ay noon. Te boo demee ba am encore, pour nga xam ne sa ay noon problème la. Moo tax àdduna balaa ngay am alal ngay préparer sa bopp. Day sàngatu di dem fu nekk nga tëx, nga xam ne képp ku la jugal dugg gi mën naa yomb de, mais génn gi mooy problème bi, mooy jafe-jafe. Boo xasee ba dugg si yow bu génn, parce que àdduna noonu la. Àdduna ku nekk am nga sañ-sañ am na ku la neex, am nga sañ-sañ nekkal ku la neex. Mais boo demee ba am nit ki mooy koo xam ne mooy sa rakk, wala mooy koo xam ne moom nga bokk ndey ak baay, wala mu nekk sa grand frère, wala mu yow, wala mu nekk sa xarit, surtout xarit, mu ñëw dugg si yow.
Xaritoo yow wal na loo xam ne kanam bu leer, kanam boo xam ne nekkam ñaar kanam la yor. Ah, parce que nit ku nekk war na dem ba instant ni ah, man maa doon ànd, bëggatuma ànd yow. Nga ubbi bunt bu nànk, génn si jàmm, nga xam doo ko yàq, doo ko liggéey, doo ko def ay pexe. Mais li gën a bon si àdduna mooy damay génn, ah, damay génn, mais damay xajimal cere ji, damay xajimal cere ji. Mooy baaba dama tëj, mooy damay génn mais damay xajimal cere ji. Mooy dinaa génn fekk la nga yor ay alal, nga yor ay milliards, yor ay teraanga, yor alal, ma ni damay génn, mais cere bi faama xajamal ko. Xam nga nit ki sax fekk yow dangaa gore rek, nga àndoon na moom, dem ba neexatu la, dem ba bëggatu ànd moom, na nga koy wax carrément: sama ànd, sama digg mën a yow, gis ma si sama bopp. Est-ce que mun nga dem ma dem ñaanati si jàmm, nga bañ a yàqante, bañ a waxante lu ñaaw, ku nekk téye sa koye ba keroog ku nekk di xelam di dalaat, ngeen ànd waat.
Macha Allah. Sëñ bi, ci biir loolu damay ñëw ci li nga xamante ne moom mooy social bi nga xamante ne yaa ngi koy def aussi. Social bi, gis nañ ne maanaam képp koo xamante ne bii am nga ci part rek, da nga koy daal di génneel wàllam, te nit ñi dañoo bari, macha Allah, li nga xamante ne bëgg nañ. Mais parfois aussi, sëñ bi, nit ki dafay soxla ndimbal, di la woo, du la jot. Maanaam organisation sociale mën nañu see ñëw.
Waaw, loolu comme ni ma ko xam nga, man sama social maa ko bëgg di defal sama bopp, samay ñaan maa ko bëgg di defal sama bopp, sama mbir lu si ëpp man maa ko bëgg def sama bopp, parce que bëgg naa sax Jomaay wala Sonko lépp lu ñuy def si askan bi ñuy dem di ko defal seen bopp, parce que dafay baax nga xam li ngay joxe ba xam ni nga ko joxee mu ngi egg si loxo ñi ko war a ji am, ñi ko war a jot, parce que social dafa am ñu ko war a yelloo. Mooy kii fanaan si mbedd, amoo loo lekk, amoo loo naan, ku amul dara mooy yelloo social. Mais ku am dara waroo yelloo social. Ki am dara da ngaa war a di dimbali, mais waroo di xaar social. Mooy comme ni ma ko waxee, mënoo yor sa 10 000 francs nga bëgg sa 100 000, sa lii sa 100 francs pour nga jël 100 francs boobu dolli ko sa 10 000. Loolu ñàkk a xam àdduna ak baadoola la, ak ñàkk am yërmande. Man dama jàpp ni nekk looy séddale ak looy joxe, da nga koy joxe sa bopp. Xam nga tey benn côté wax nga dama nakara jot, c'est normal, parce que ay junni junni doomu aadama yi ngay woow faa nga nakara jot. Nekkul ku ñëw rek jot la, te ba xoolee yombul. Benn numéro laa yor, man mooy wuyu sama bopp. Yenn saa yi damay wird, yenn saa yi damay julli, yenn saa yi damay def leneen, yenn saa yi damay def loo xam ne dama mën a wuyu sama téléphone. Kon loolu nit ki boo fekkee da laa woo jotul la, da nga lay bàyyi message. Heure boo amee jot wala heure boo gisee message di nga ko woo. Wax nga si biir wax ne nga am ay nit ñoo xam ne dañ lay woo pour di ma jot, pour mënu ma jot, mais comme ni ma ko waxee, dañuy bàyyi message, ñu bàyyi message dina ma jot, parce que àdduna demul yombul. Te encore comme ni ma ko waxee, samay social man maa ko bëgg joxe sama bopp, bëgguma di kenn du ma ko joxel, parce que doo bëgg loxo yi nga xam ne moom laa ko yéene pour mu egsi foofu, mu egsi foofu.
Am na solo, macha Allah. Sëñ bi, ba tey dañuy wéy di ànd ak actualité. Actualité nag, bu ñu ko waxee, xel day dem ci Doro Gueye le milliardaire mi nga xamante ne bii mi ngi lëmbee internet bi ci ñaari jabaram yooyee. Sëñ bi, mu mel ni yaa ngi ñaan ñaanu milliardaire, waaye dafa mel ni nekk milliardaire, sëñ bi, coono la.
Waaw, maa ngi ñaan ñaan mu nekk benn milliardaire, mais xam nga tey am na coono, am na bànneex, ndax xaalis moo mel noonu. Xaalis boo ko amee da nga nekk si bànneex, da nga nekk si coono. Mais jamaa gëm ni nga am ko nekk si tuuti coono moo gën nga ñàkk koo nekk si coono, parce que tey ba nekk multimilliardaire, coono yi ay wax la rek, ay coow, ay wax yu yàq der, ni liggéey la fii, ni yàq sa der fii, wax la lu ñaaw. Mais terul boo bëgg kër bu rafet di nga ko am, oto bu rafet di nga ko am, téléphone bu rafet di nga ko am, jabar bu rafet di nga ko am, milliard foo bëgg tukki di nga ko def, boo bëgg dem la raar Kaaba ga nga dem fa, foo bëgg dem si àdduna, foo bëgg dem si àdduna am ko. Kilifa boo soxla si àdduna bi dalay yomb. Loo wax ni dëgg la, loo wax ni ne waaw, loo soxla ni ñu jënd la. Loolu kon am alal boobu te nekk si coono moo gën nga bañ a am. Kon dama jàpp ne ñëpp nga wuti alal milliard, parce que boo wuti milliard lépp loo bëgg da lay yomb. Comme ni ma ko waxee, xëy na Doro takk na ñaar jabar, comme ni mu ko déggee, yaakaar na noonu la demee, mais bonul parce que si farata la. Te góor yàlla dëgg-dëgg ah dafa war a bu ko munee te am dépasse am te mun a yamle te nekkul tapet, Mun na yor ba ñaar soxna, ba ñett soxna, ba ñeent soxna, parce que Yàlla moo ko digaale.
Mais coow li, est-ce que attan na ko?
Moo góor la, parce que moo ko angu. Xam nga tey moo dem takk ñaar xale yu ndaw tuuti yoo xam ne presque ñoom ñëpp a siiw, ñoom ñëpp a xam àdduna, ñoom ñëpp àdduna bi leen xam. Kon kooku coow boobu yaa ko mu ngi ko wax, yaa ko sombi, yaa koy naan, du mën a ñàkk. Mais encore la moytu, parce que ñaar jigéen ñoo xam ne dañuy am firaange te bokk noonu xool, kenn ki mën na la gaañ wala kenn ki mën na la def loo xam ne ëllëg da nga ko rëcc. Mais il faut que nga natt seen jikko ba xam am nañ tuuti gëm-gëmu Yàlla, te am nañ tuuti ragal Yàlla, te am nañ lu ñu jomb. Parce que tey boo takkee jigéen boo xam ne instant gëmul dara, mën na jël diwlin xëpp la ko, wala mu jam la paaka, wala mu ray la, nga perte. Il faut nga xool ku am yërmande, moom bu mu ñàkk fayda ba jigéen du ko yàpp wala di ko jiital. Na moo leen tàkk mooy seen kilifa, nañ leen teg ku nekk si yoon. Na loolu laa gëm. Wante li ma gëmul moom daal, boo amoo dara, yoroo dara, nga bëgg di ràngale ay soxna, di dalee ay soxna, njaboot bu wër la, doo am loo leen dundee. Ah, loolu moom jafe-jafe la, mëntu ko wee. Wala nga am kër, bu amoo kër sax boo leen dugal, ngay dëkk di luwee, tey mu mot, tey du mot, tey ñu génn la fi, tey ñu dàq la, tey ñu yóbbu la fee. Loolu ma d'accord ma si. Góor daal bu demee ba mën ko te yor ko, te yor ay këram, yor dépense am mot, lépp mot, bu la neexee nga takkaat.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, dañuy wéy di ànd ak yow ba tey ci problème mu silmaxa yi, ndax la fois passée gis nañ fi ay silmaxa yoo xamante ne dañ leen jàppale, mais nag tey affaire bi dafa xaw a am complication bu ci am, ndax mu ngi commencé am li nga xamante ne moom moo di ay coow. Sa diggante ak silmaxa yi, naka la demee?
Sama diggan man ak ñooñu mooy silmaxa yi, li ma war ma def naa ko, mooy wax nan ma am nan kër, am nan lépp ba des peinture. Ma dem jëndal leen peinture bu seer, jëndal leen bu foore, jëndal leen bu à huile. AO laay jënd, ñëpp xam ne ñi tabax xam ne peinture AO bu seer la, du am xet, mun nga ko peinture léegi dëkk si léegi. Te xam na man comme ni ma yéene sama bopp, man ñaata kër laa tabax, yi Almadi, yi Mermoz, yi Thiès, yi Tivaouane, te yépp peinture bu baax laa leen jëndal. Jëndal leen andi wu encore bu baax ak zira set, zira ses bu baax. Loolu laa leen jëndal, ay peinture yu seer yu am valeur. Loolu laa leen jëndal parce que moom lu ma yéene sa bopp moom laa leen yéene, te surtout ñoo xam ne duñu gis, am na ay bët, seen bët gëmba, am nañ doole, ni ñu wutal leen kër. Man li ma war mooy Pape Cheikh ñëw na si man, wax ma ko, ma ni ñoom peinture rek lañuy manqué, ma dem jënd sama ay peinture, ñëw teg ko si loxoom.
Peinture valeur bi ñaata la?
Valeur bi bari na parce que ay peinture ay siwo la, siwo yi doo seer.
Ñaata?
Xanaa peinture bari na, man mënu ma compter, xaw ma ñaata la. Xanaa peinture yii sax, yi à huile yi sax dafa seer. Yaakaar na peinture à huile rek mu ngi jar is nekkul 40 000. Wax ma nag AO, AO moo gën a seer. AO ñëpp xam nañ AO dafa seer, parce que peinture à huile dafa xeeñ. Mën na ko diw te du gaaw wow, te day toog weer wala lu ko teg wala lu ko ëpp, xet bi di la sonal. Ba nag da nga ko peinture léegi, dëkk si léegi, te day wow léegi, te peinture original la bu baax la. Loolu laa jëndal, jëkkati ko jox leen ko ñoom. Sere ñu ngi lépp, ñu ngi fi, vidéo ñu ngi fi, li ma ko defee ñu ngi fi, ñoom ñu ngi tug, ñoom ñaanal ma si, xam ne man def naa lu baax. Kon loolu laa sa mun daal.
Macha Allah. Ñu gis leen nga defoon ci benn vidéo, ñu jékki-jékki gisatuñ vidéo bi, ndax amul benn njuuj njaay boo xamante ni am na si seen.
Waaw, xam nga comme lu ma koy xam nga, man dafa am lu ma Yàlla bindee, mooy duma yàq nit, duma fen, duma wax lu ñaaw. En tout cas la vidéo yi dugal nañ ko ci internet bi, ñu jékki-jékki gisatuma ay vidéo. Mais heureusement Yàlla defal na ma, man dama ànd koo xam ne presque mooy nekk sama journaliste. Fu may dem di joxe teraanga, di joxe 10 millions, wala ñuy joxe lu mu muntu doon ci hôpitaux yi, ba si ñi kaaseer, damay yóbbaale sama cameraman, ndax ëllëg moo tax, pour seede yi, pour mu lekk lu leer. Heureusement bu ñu ko supprimer si internet bi, wax dëgg Yàlla, fekk na yor nañ ko si beneen journal bi, yor na ko. Moo tax wax dëgg Yàlla vidéo yi ma yor ko ba léegi. Mais heureusement bu fekkee yóbbaale ma woon kooku, boobaa man duma am lu may wax, parce que zéro lay doon.
Kon boobaa dañuy wax lan nga dimbalee sama xale yi, loo leen jàppalee, loo leen dimbalee, ana preuve, ana lan laay wax. Heureusement ndax yor naa vidéo yooyu, mais dindi ko file nag, mais garaawul. Xëy na xelam ak xalaatam moo toll foofu, moo tax ma dindi vidéo yooyu.
Mais yow daal jël nga ay peinture jox ko.
Jël naa ay peinture jox ko ñii nga xam ne seen Yàlla dafa muur seen bët ba ñu ñaanal ma. Teg naa ak seen loxo responsable bi nga xam ne moo leen jiital te moo ma woo wax ma ay peinture lañ soxla, mais képp na jox naa leen li ma war ak ñoom daal, def naa ko.
Macha Allah, sëñ bi.
Waaw.
Li ñu cërale woon ci waxtu bi jeex, ñu bëggoon xam exactement lan ngay tëjee.
Li may tëjee mooy ku muntu doon mooy booy def social, na nga ko def su leer. Sénégal lu leer la bëgg, parce que mooy man mooy keneen. Xam nga man toog ma si internet di wax jox leen ma, ma jox ñi nga xam ne ay mooy seen ay ñi nga xam ne Yàlla dafa muur seen bët, wala ñi cancer, wala nekk si hôpitaux yi, wala ñi damay ñaan ay doomu aadama ñu nekk ay multimilliardaires ñu fay ma. Bu fay alal boobu man maa ko moom. Ay 2 millions, 2 milliards laa bëgg a wax, 3 milliards, 4 milliards dañ ma koy jox si weexal. Mun na ko ëpp sax, parce que mun na dem ba instant li may client yi junni junni doomu aadama mu lay ñaana, mun na dem ba nekk ay junni junni doomu aadama, ku nekk bu lay joxee 2 millions wala 2 milliards wala 3 milliards wala 4 milliards, 7 milliards, ay milliards nga yor. Loolu laay jël di ko tib di ko def si ay social. Mais tuuguma di tàllal Sénégalais yi bind leen ma, ma jox leen, ma joxe sama numéro, def ma ko pour ñu ñëw ma xaalis pour ma jox si ñëw doole, ma def ma ko. Te man lépp su leer laa ko teg, lu ma joxee day leer nañ. Caméra yi ñuy wane ne ko ñu wane pour tàppale wala pour wiistal, da nga ko wane pour ëllëg ku bëgg def lu baax def lu baax, te mu nekk ay conditions yu leer, parce que ñi dóor ñi tàppale dafa bëri, ñi mbubboo encore si ñi feebar di wone ñii dama feebar dama bëgg faju, ñu jox leen xaalis, jël fekkee 10 millions la, ñu jël 400 000 yi wala 600 000 jox leen, 9 millions et quelques yëpp ñu lekk ko. Man bokk ma si am, te am na ñu koy def. Nañu bàyyi di dundee ñi feebar. Waaw, wasalaam.
Ñu ngi lay jaajëfal, sëñ bi.
Wasalaam.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.